Bisimilah, man Mbàkke Jaañ maay def ay bayit ci Sëriñ Baara Mbàkke Ibnu Sëriñ Seexuna Mbàkke Tawa Faal. Bisimilah. Xëy bu sit yépp mel ni Sëriñ Baara, kon sawar ak gent ndax du am dara. Rëccu wuñu nag li tax ñu ànd ak yow, ndax ku ànd ak yow deesu ko xas te deesu ko caw. Sit yépp waroon nañoo roy tey ci yow, ndax ku dib taalibe bëgg na am sëriñ bu mel ni yow. Ruuj nga saw sas te dara booyul, ruujaale sunuy sas yaa ñu tee booyal. Rafet nga jikko te yaatu ab xol, sunu yéene ci yow kenn mënu koo xam te xarul sunub xol. Li sëñ Mandumbe sa maam ja daan dunde moo di mbay, moom nga xam ba sa yitte yépp tey nga def ko ci mbay. Mosoo jóg di wër di laaj hadiya mbaa asaka, sa yéene moo di foo toll di bay di génne asaka. Rëy nga jëf te néew xay xat, Sëriñ Baara Yàlla na nga dund lu ëpp 100 xat. Waat naa ni boo fi yàggee te wér, kenn du gis ndaw lu yàqu diggante tawaag ak la ko wër. Raxas nga sunuy loxo ñun ndaw ñi, te gone bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag ñi.